Alhamdulillahi, ma sant Yàlla, julli ci xëyrul xalqi rabbun jàlla. Alhamdulillahi, ma sant Yàlla, julli ci xëyrul xalqi rabbun jàlla. Wa baadu, maa ngi taalifal Maymuuna, mañ naa saxiira waaye mag la moona. Mooy bintu Sayxinal Xadiimi caat ma, moo tax ba mboolem mag ña jox ko war ma. Mu boole mbóoti taaw ya ak yoy caat ya, donn ca mbóot ya nekk tey baag mbir ya. Jàng nga, jàngle nga, wooteeg màggal fii laylatil xadri, yaa koy sellal. Weer wi nga wootee gën ci mboolem weer yi, guddi ga it moo fawxa mboolem guddi yi. Foo tudde laylatul xadar ci réew mi, xel yépp dem ca soxna may fii saw mi.
Aoudu billahi min asheytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu taala wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi ajmain. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziar, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi ñu nekk, rawatina fi ñu toll muy fukk yi mujj ci weeru Ramadan. Di siyaare mbooleem ñi ñuy bàyyi xel, di leen ñaanal jàmmi àdduna ak àllaaxira, di sàkku ñaanal ñu ko. Ñu bëgg a wax tuuti rek laayante biir ak mbokk yi ci fukki fan wala fukki guddi yu mujj ci weeru Ramadan, li ci nekk ci ay ngëneel ak taxawaay bi ci war ab jullit. Mën nañoo wax ne moo gën a màgg ci weer yi, weer wi lépp màgg, waaye rawatina fukki yu mujj yi. Loolu Yonent bi salaam moo ko wax. Dañuy wax sax ci borom xam ne at mépp fukki guddi yi mujj ci Ramadan ñoo gën ci at mi, ñoo gën a màgg moom ci at mépp mooy fukki guddi yi mujj ci weeru Ramadan, ñu koy tudde al ashrul awaxir. Ndax parce que yiw la boo xam ne baax na jaam ñi gën ko bàyyi xel, ndax liñ ci mën a mànge ci aw yiw kenn xamul nu mu toll. Kon ku doon góorgóorlu di sonn ci weer yi ci yu baax yi, loo doon def rek bu fukki fan yi mujj ak see da nga ko war a yokk. Loo doon moytu ci ay safaan it, bu dikkee dañuy sàkku nga gën a yokk moytu ba. Fukki fan yu tedd tedd la yoo xam ne bokk na ci li koy firndeel laylatul qadri ci la nekk, ci li gën a bari ci waxi boroom xam-xam yi. Foog nañ lool mu ne ci, te loolu firnde lu am solo la, ndax genn guddi la goo xam ne dañuy wax ne boo ko doon seet ci at mat na 83 at. Xayrum min alfi shahri, maanaam moo gën kon 83 at. Boroom xam-xam waxe boo ci jaam, boo dajeek moom jaamu ci Yàlla ñu nangu ko, am nga tuyaaba yi ku jaamu Yàlla lu ëpp 83 at, muy 1000 weer. Loolu rek yiw la boo xam ne xeetu yonent Yàlla Muhammad képp la ko Yàlla jagleel. Kon guddi gu màgg màgg la goo xam ne jullit ñi war nañ koo bàyyi xel. Yonent nag moo waxoon ne iltamisuha fil ashr al awaaxir min ramadan, iltamisuha fil ashr al awaaxir min ramadan, dee leen ko sàkku ci fukk yi mujj ci weeru ramadan. Donte wax yu bare bare am na ci kañ la ak yan bis la. Ñi ko jiñ sax ne at mépp dana ci am, am ñu wax ne ci biir ramadan gépp, ak ñu wax nag ne ci fukk yu mujj yi. Waaye yiñ gën a jamtal gën ko bëgg ñu bàyyi ko xel daal mooy fukk yu mujj yi, waaye rawatina guddi yu tool yi, tàmbalee ci 21, 23, 25, 27, 29. Yooyu moom bëgg nañ jullit ñi bàyyi ko xel lool ci ay jaamu Yàlla, ci ay baax baax. Bokk na ci it li wane màggaayu fukki fan yooyu, ci la alquranul karim wàcc. Alquran mi ngi wàcc fil ashril awaaxir ci laylatul qadar, inna anzalnaahu, alquran la, xaamim wal kitaabil mubin, inna anzalnaahu fi laylati mubaraka. Borom xam-xam yi tafsir yi wax nañu ne laylatul qadar la, ci la Yàlla wàcce alquranul karim. Kon mooy guddik alquran mi nga xam ne mooy delluwaayu jullit ñi, ci la jullit ñi di wéeru seen lépp. Ndax wér na ne ramadan la, shahr ramadan alladi unzila fi alquran. Ay yeneen ñëw it saxal ne ci guddi gu tedd la ci, mooy guddig laylatul qadar.
Kon ci la wàcc fa jóge ci suñu borom ñëw ci baytul maamur di fa tuxu xasaba jamono ak tolluwaay ba nim mate ci al yawma akmaltu lakum diinakum ak la ci topp lépp. Kon guddi yi tedd na ndax ci Ramadan la, Ramadan weer wu tedd la. Yonent alayhi salaam waxit ne nañ ci dàkk, nañ ci xeñtu laylatul xadar, waaye wàcce ci it alxuraan. Loolu lépp day baax, ay ngëneel yoo xam ne dana bàyyi xel. Waaye it moom yonent alayhi salaam daan na ko bàyyi xel. Wax nañ ne war bëccëg gi di naafile ci guddi waaye di noppalu, waaye bu fukki yu mujj xasee ñëw nag da daan daanaka fanaane jaamu Yàlla mbaa boog tuuti lay dallu, guddi yëpp lay dundal. Loolu tax na bëgg nañ lool bu dikkee ñu gën a farlu ci julli. Islam daan na ci julli lu bari, gën a farlu ci jàng alxuraan karim. Loo ci doon jàng alxuraan ci weer yi yokkoon nga ko, bu fukki yu mujj dikkee gën koo yokk. Ak xeeti zikar, tudd Yàlla yi, bu dee fii xasiida yi ñu fonk ko, rawatina yi nga xam ne jëm ci salaatu ala nabi, di bàkk Yàlla di ko kañ, ñu gën koo fonk di ko jàng. Ak nag xeeti topp Yàlla yépp lu waay man, rawatina dafi baax yi nga xam ne njariñam day tasaaroo, lu mel ne bernde. Kon bu dog jotee berndeel nit ñi ay ñam aw yiw la. Ku dogal aji woor rek la ci nekk ci yiw kenn xamul nu toll. Kon nag ku dajale mbooloo ci guddi yu mel noonu di leen dogal, di leen jox ay xéewal, loolu tuyaaba ja ci nekk kenn xamul nu mu toll. Sax na ne yonentu alayhi salaam kaana yajtahidu fiha maa laa yajtahidu fi gayriha. Loolu mi ngi ci imaam Muslim. Kaana rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yajtahidu fi l ashri al awaaxir maa laa yajtahidu fi gayrihi aw fi gayriha. Nee na lim doon góorgóorloo ci fukki fan yi mujj ci Ramadan daaw ko def ci yeneen weer yi, ci yeneen waxtu yi. Kon Ramadan yépp la fonkoon, waaye nag bu fukki yi diggee day yokk ijtihaadam, yokk ak doxinam. Beneen xadis boo xam ne it mi ngi ci Buxaari yi, mu ne kaana nabiyu sallallahu alayhi wa sallam ida daxala al ashru shadda mizara wa ahya layla wa ayqada ahla. Ñetti yëfa nga yoo xam ne mën na bàyyi xel. Nee na bu fukki yu mosaana tàbbi day sori njabootam, guddi yëpp mu fanaane ko jaamu Yàlla, jagleel ko boromam. Da daan dundal guddi gi it ci jaamu Yàlla, ci julli, ci tudd Yàlla, ci fàttaliku Yàlla. Waaye da daan yee waa këram it ñu ànd ak moom ci jaamu Yàlla gi, wala kenn ku ne fa nga nekk ngay jaamu Yàlla. Kon loolu it mën naa bàyyi xel, xam ne guddi yooyu fukki yu mujj yëpp lañ bëgg nit ñi guddi yi ñu di ko fonk, di ci def lu baax ci ay xeeti jaamu Yàlla yu ñu mën yu ne. Yow nga di ko def ci sa bopp, waaye nag woo sa njaboot ñu di ko defit. Kon ne ci kër yi fanaanee julli wala jàng alxuraan wala zikkar, wala boog li ëpp ci guddi gi nga jagleel ko, nga xam ne day mën a dogu ci ne bu weeru jeexee yow daje nga ak Laylatul Qadr, ndax xam ne guddi gi la. Li am solo rek mooy nga mën a wax ne def naa ko. Kon ku màggal fukki fan yi mujj yi, màggal weer wi ci boppam, leer nga ne daje nga ak Laylatul Qadr, te kon yiw wi Yàlla wax ne moo gën 1000 weer, daan ngay am tuyaaba jooju insha allahu taala. Kon loolu it lu mat a bàyyi xel la ci jamono yi ñu toll, nga xam ne lu baax dafa jafe. Kon bëgg nañ nit ki bu dikkee mu wàññi ci kon sori njabootam ngir gën a mën a jagleel guddi gi jaamu Yàlla. Bi ci disit jamonoy lixtikaaf la. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daf ko doon lixtikaaf. Ñëw na ci xadis, soxna Aïcha moo ko nettali ne kaana ya'takifu al ashra al awaaxir min ramadan xatta tawaffahu llah. Nee na yonent bi alayhi salaam daf doon lixtikaaf fukki fan yi mujj ci ramadan ba ni ko Yàlla moomee, mosu ko bàyyi. Kon loolu it guddi lixtikaaf la, ay jamono lixtikaaf la. Te it xam nañ ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu loolu lu mu roye woon ci yonent alayhi salaam daan ko dundal la bokk, daan ko lixtikaaf fukki fan yi mujj yépp, nga xam ne mooy taqoo dëkk ci jàkka ja di woor bëccëg yi, waaye guddi yi mu di ko jaamu Yàlla. Maanaam kon saa buñ ne tey la 20 guddi wala boog 21 guddi, ki bëgg lixtikaaf balaa jant bee so da koy fekk ci jàkka ja. Bu dee nag bisu ajjuma da ciy am, ci jumaa lañ koy defee, ndax bu la julli ajjuma waree, bu ajjuma jot da nga war a génn dem julli ko. Kon dem ci jumaa yi di fa dundal lixtikaaf lu am solo, ndax dundal sunna Yonent bi alayhi salaam da ko daan def. Waa këram dañ daan am samp am ay xayma ci biir jàkka ji, ñuy def lixtikaaf fukki fan yu mujj yi. Kon sunna su am solo la soo xam ne mat naa bàyyi xel mbokk yi, ndax lu am njariñ la, te it day yéege nit, day ko defar, nga xam ne dangay taxaw jàkka ji di julli.
Di jàng Alxuraan, tudd Yàlla, jaamu Yàlla boobu lañ fay def bëccëg yi, guddi yi yépp nga ne ci loolu. Doo wax lu am njëriñ, doo nekk ci waxi àdduna, farata dong moo lay génne, aajo doomu aadama. Li ci des lépp jàkka ji ngay dëkk di jaamu Yàlla. Loolu yiw la woo xam ne bu jàllee nit ki dana ci yóbbuloo yóbbul boo xam ne li des ci at bi lépp mën na ko dimbale ba lu baax rek la ci def, lu baax rek la ci am. Kon daal guddi yu tedd tedd la, mbokk yi, yu mat a bàyyi xel, goo xam ne ku Yàlla fekkeloo nga am tal ko, war nga cee jàppe passé boo xam ne loo man ci lu baax nga def ko. Roy Yonent bi alayhi salaam, waaye roy sunu kilifa tedd yi nga xam ne loolu lañ leen xame woon, ci loolu lañ doon woote, loolu lañ doon dund, di ci yar nit ñi, di ki Sëriñ Tuubaa radiyallaahu ak njabootam. Soxna Maymuna radiyallaahu anha di doomam ju tedd jooju nga xam ne it ku tudd Laylatul Qadr tudd ko, amoon ci yitte lool, di ci def ay xéewal yu bare bari ak jaamu Yàlla yu dul jeex. Ba tey jii sunu Borom yóbbu ko ci albarzax al muhammadi, ñaan sunu Borom dolli ko leer, waaye taas ñu ci barkeem, waaye desal fi barke bi, njaboot gi gën koo mën a jariñoo. Kon di lu mu fi bàyyi lu am njëriñ loo xam ne yiw wa kenn xamu nu mu toll. Kon ñu ngi ñaanal njaboot gi, Yàlla sàmm leen, dëgëral leen, waaye Yàlla na ci Yàlla jëriñ jullit ñëpp. Jullit bu ne foo mën a nekk mu xam ne dañ koo sant mu fonk guddi yi. Kon nañ fonk Ramadan gépp, di woor bëccëg gi, di dundal guddi yi, waaye rawatina fukk yu mujj yi moom, ku ko man bu ci sàggan benn waxtu, waxtu wu ne neel ne ci Yàlla, ci jaamu ak def lu baax. Su ko defee bu weer yi jeexee nga yóbbu ci yóbbal boo xam ne dana la jëriñ àdduna ak àllaaxira. Ñu ngi jégalu ñëpp, den baalu àq. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Alhamdulillahi, ma sant Yàlla, julli ci xëyrul xalqi rabbun jàlla. Alhamdulillahi, ma sant Yàlla, julli ci xëyrul xalqi rabbun jàlla. Wa baadu, maa ngi taalifal Maymuuna, mañ naa saxiira waaye mag la moona. Mooy bint Sayxinal Xadiimi caat ma, moo tax ba mboolem mag ña jox ko war ma. Mu boole mbóoti taaw ya ak yoy caat ya, donn ca mbóot ya nekk tey baag mbir ya. Jàng nga, jàngle nga, wooteeg màggal fii laylatil xadri yaa koy sellal. Weer wi nga wootee gën ci mboolem weer yi, guddi ga it moo faw xa mboolem guddi yi. Foo tudde laylatul xadar ci réew mi, xel yépp dem ca soxna May fii saw mi.